De ñu diisal daani paa ñu di ko criminaliser. Man loolu mooy ci sama position. Te moom laa la waxoon, moom laa la waxaat.
Ok, waxtaan bi dee dox di wéy. Ñu ñëw nag ci dëkk bii nga xamante ni mooy Touba. Mu am yeneen réalité yi fi am, ndax ñu ngi ci wàccaay màggal gi, Yàlla dogal ñu ngi ci nawet. Dëkk gi ndox mi commencé suub ci dëkk bi, waaye mu indi ay jafe-jafe ak ay gàllankoor yoo xamante ni li yëpp askan wi ñu ngi koy jàmbat, di ci xaar nag ñu indil leen ci saafara, muy coowal inondation yi. Alors Touba, chaque année wala chaque veille màggal yii problème du posé wu, donte nag gis nañ ni état bi ñu ngi jéem ay effort indi ci ay Ngir indi ci ay solution.
ay solution, waaw.
Ndax solution yi mat na ngir mu mën a régler problème mu dëkk bi? Lu tax chaque fois?
Waaw, mat na. Bien sûr, ci temps bi ñu am ak liñ liggéey.
Sëriñ bi daal, ban décryptage nga ñuy mën a defal ci situation inondation yi am Touba ak wàllu assainissement bi ak effort yi ci état di def ak waa dëkk bi tamit, ñoom it si seen jëmmi bopp, matuwaay yi nu jël pour que ensemble xëy na saafara am, pour que ñu mën a teggi problème mu inondation yi nga xam ne màggal chaque année dina mën a am, Touba dina mën a wéy di continuer te yii les situations maanaam du posé wu.
Waaw kay.
Lu ci sa njàngat?
Xam nga yaa Moussa, problème bi mooy ñun waa Touba dañoo am benn problème boo xam ne ndeysaan Yàlla na ko nattoo avant. Mooy bi ñu démarré di dëkk ñun Touba, booba as village lañ woon, ñeenti kër ak juróom lañ woon ñun waa Touba. Ñu dëkkoon ci foo xam ne aw xur la. Xur bi nag xur la boo xam ne ni Yàlla tànn la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makkatal Mukarrama, muy doj. Ba tey demoon naa fa ren. Doj la yoo xam ne def fa dara da ngay xar doj yeek nangam ak nangam. Yàlla ñaare di ko kéemaane la. Barabu leer yi muy tànn yépp toujours rek day ànd ko coono. Fii bi fi sëñ bi ñëwee fekk fi li ñuy wax garabu bépp gu mag, ne moom fii mooy dëkkuwaayam, ëllëg itam fii mooy bàmmeelam. Ba muy rëdd ëllëg itam fii laay rëdd sama juma. Nekk fa Yàlla denc na fa am ndoxam moo xam ne ci suuf lay jóge di ñëw, te Yàlla noonu la ko waxee na ko fii mooy pàkk bi. Muy li concerne sax boo dee xool Matlabul Fawzayni, te nit ñi di ko tuddee, murid di ko tuddee làkkub Tuuba. Loolu bi ci sëñ bi dëkkee ci jamono boobee du loo xam ne maanaam ñun ñu mel ne man xar ay nit saayir lañ, xool nañ ko di ko jàppee dara wala mu leen nur dara. Dara ngay seen fee kër seen naat fële kër. Léegi mu yebal fi ab seex na ko demal dëkk Tuuba, seex bu dikkee ñàkkum ndox meeg coono bi day mujj daf koy dàq mu ñibbi. Am na sax seex bu bari xam-xam bu fi yebaloon, ku bindkat bi gën a mag ci bindkatam yi, da ko yemal dëkk fa. Kooke dem ba dëkk bi xaw a jafe ci moom, da koo bind wax ko ne ko fii moom sama dëkk fi moom mënta mënuma ko. Ba mujj gi sëñ bi da ko ne kon mën ngaa dellu fa nga dëkkoon. Lu mel noonu nag su ñuy dem ba benn jamono mu nekk li ñuy wax capitale religieuse boo xam ne sëñ bi bi mu faatoo wala bi mu wàññi ko, ñu indi ko fi def ko fi barkeeg leer nag far tàbbi ci dëkk bi. Bi mu fi tàbbee nga gis nit ñi ñëw dëkk si ak moom, dëkk si ak moom ci luñ préparé wul. Booba état am na fi di dox ci année 1900 ya, tubaab état tubaab yi la woon. Ñu daan soxla autorisation construction mosquée bi, laaj leen ko, ñu wax ñoo ko ñu wéy di tabax. Waaye ñun ànd ak lu lépp lu ñuy def ci ba ci raay bi dañ ko doon defal suñu bopp, nga xam ne ñun xaaruñu état bi ci dara. Boobu considéré wuñu sax ne état dañu war a defal dara, jàpp ñu woon loolu. Ñu avancé ba ci année 60 yi nii état am na fi, waaye ñun si suñuy xalaate, ñun dañuy xalaatee ñun waa Touba jàppuñu ne état war nañoo defal lii ak la ak la ne. Ñu avancé ci loolu, waaye teewul ñun dañuy def kon suñu xele bopp ak xalaat bu dañ ko doon sukkandiku. Te adduna ak ni muy doxee, xam nañu dëkk nag bu xasee ba nekk ville, mbooloo dëkk, loola assainissement bi Yàlla jiital ci suuf, muy assainissement Yàlla def ay xur ak tund. Tund mooy fu kawe, xur mooy fi suufe. Yàlla bu tawee, maanaam jëmmi nit ñi ni ñu daan def mooy dañuy dëkk ci tund yi bàyyi xur yi. Xur yi bu Yàlla masaa taw day wala ngaan dem ci xur yi. Nit ñi bu ñuy wëgg seen jur, maanaam bu ñuy wëgg seen jur, nit ñi xam nañ wala fi may wax, fa la ñuy yóbbu seen i fas di leen fa jox ñuy naan ak seen xar nangam ak nangam muy ci xur ya. Suñ paree dañuy bàyyaat ci joor gi, dëkk ci joor gi. Léegi nag bu ñu demee ba ñoom léegi en tant que village boo xam noonu lañu daan dëkkee, nga xam inondation mënul am, ndax li tax nit di inondé fa ndox may dem inondation war fa am, bu fa demee du fa fekk kenn, ban dong la fay fekk ak i garab. Ñu far ban ba garab ga nga xam ne mooy bassin de rétention bi Yàlla sàkkoon ci kaw suuf, ñu far daal di koy xal def ko ay dëkk, def ci kër dëkk ko. Bassin de rétention boobu Yàlla defoon en tant que bassin de rétention ba tey day wéy di fonctionner. Mooy war nga gis inondation yi am ci biir kër yi, lu mel ni mbar, lu mel ni kër ñang gi ak mbal, foofu la déeg bi nekkoon. Kër yooyu nga gis mu daan nangu ci gouvernement bi def fa effort bu am solo ba kër yu baree bare nangootu ko, malgré que nag ndox mi yaa Moussa ni mu ñëwee barki démb ak démb ni mu ñëwee ko biir Touba. Bu njëkkoon da nga daan gis sinistré yi génn, ñu leen gis ni publiquement ñuy génn, ñu leen di seetal fu ñu dëkk ak nu ñu leen jàppale. Mais ren jii sinistré du ma ne amul de, mais la taxoon bu amaa mu daan feeñ mooy da daan mooy nit ñi dañ daan bëri. Nit mbir nag bu bëree faaw mu late, te bu bëree faaw mu late, bu latee nag nit ñëpp yemandoo ci. Su bëri wut nag Mën na bañ a nekk cas boo xam ne cas bu délicat lay doon. Situation boobu nag moo tax nguur gi bu mu dikkee fekkoon na programme bii nii ñoom ñu tegoon ko. Programme la boo xam ne Macky Sall tegoon na ko, waaye liggéeyu ci wala xawma dañoo lekk xaalis. Nee nañ def nañ ci 40 milliards la ñu waxoon. Def naa def nañ ko ci, wax nañ ko ci benn Magal Tuubaa, yaa ngi koy fàttaliku. Dégg nga, bi ñu ko waxee man ñi ko génn daal di ko weddi ci laa bokk, parce que mënuñu jël benn assainissement 40 milliards ñu installé ko ci Touba, mu taw mel ni Touba amul assainissement. Loolu problème boobu lu ma jaaxal la.
Foo teg la nga wax te état joxe ay chiffres.
Waaw, chiffres yi muy joxe, chiffres yi ak plan yi.
Nga bëgg ko weddi.
Li tax ma bëgg ko weddi mooy su tey ci misaal, soo dikkee ne ma jox naa la par exemple 1000 francs pour nga togg ceeb, dégg nga, dana jël naa 1000 francs ci dépasse bi, bëgg laa tegal ceeb. Xam nga loolu chiffre la. Su añ jotee gisuma ceeb nag, chiffre bi mënul tax ceeb nekk fa. 1000 francs mooy dépasse kër gi, moom daañu añ, añ bu jotee ah yokku añ. Waaye léegi chiffre bi daal mooy tax rek ñu wéy na daal ceeb baa ngi tege ci chiffre bi, du teg ceeb bi. Chiffre bu amee ceeb daa war a am. Kon nag ñoom bu ñu tegee seen plan, teg seen i chiffre ne def nañ 40 milliards ci barab sàngam, bu ñu demee barab sàngam boobee 40 milliards dañ fa def ngir ndox ma dem, ndox ma daa war a dem. Ba demee dañ fa fekk ndox ma nag. Ndox ma nañ koo fekkee mooy ba 40 milliards amagul, dara amagul, Macky Sall xewagul, dara xewagul, nañ ko fa daan fekk lañ ko fa daan fekkee. Macky Sall ñu ne fii def naa fi 40 milliards, bu tawee ndox mi lay dem, mu taw ñu xëy fekk ndox ma tege fa. Kooku boo ñu waxee def naa ci 40 milliards, kon dañ naan la 40 milliards xanaa bi nga ko jeexee moom foo ko def, xanaa da nga koo gas suul. 40 milliards xanaa dafa gas xaalis bi rek suul, noonu laa defee xanaa. Yaa ngi dégg. Léegi nag ñuy biñ ñëwee ci ren ji, yaakaar naa ne zone yu bari ci daan inondé wàññi ko na. Léegi nag nit ki tout le temps nag inondation bi moom moo ko koy imposé. Xam nga ne yow fii nga ma fekk muy saam, inondation mënu fi am, mënu fi am. Gis nga suuf si ni mel, suuf si maanaam saam mu sëñ Bara ko laa suñ penc mi nii. Ñun suñu dëkk moom dañ ko organisé. Bi ñuy dëkk dañoo dëkk ci tund bi, ñu ngi ci tund bi nii. Fenn fu astas ndox looy gis fii amu fi. Mais boo avancé tuuti, xur yi ñu bàyyi woon ñun léegi nit ñi dëkk nañ ko. Xur yi nag gis nga taataa yooyu ci yoon wi.
Parce que bi ñuy ñëw Dañoo teggi ndox.
Gis nga ta pour man ay sew.
Waaye bi ñu egsee fii gis ñu fi ndox.
Li tax gis leen ndox mooy ñun ñoo moom dëkk bi, ñoo fi dëkk, ñoo fi njëkk. Ñun bi ñu fi dikkee, ñun dañoo dikk xool fi ñu jàpp ne ndox dafa am ñu dëkk. Fi ndox di am ñu ba ko fa. Population yi ñoom bi ñu dikkee ndox Tuuba daal di jënd fi ndox mi nekk dëkk. Moo tax gis leen, moo tax nga jaar ci biir ndox mi. Fii ñun suñ fii foo bëgg a jaar jaar.
Mais du tee tamit wax dëgg fa technologie ak tolluwaay jamono war na mën a indi pexe.
Ndax léegi nag pexe yooyu nag moo waral gouvernement bi def ko ca Kër Ñang ba ndox ma nam fa meloon melagu fa. Léegi nag accès gul fii ci gouvernement bi dañ leen nattal ci ñu.
Wàññeeku na mais jóge gu fa.
Ah.
Wàññeeku na mais jóge.
Waaw, wàññeeku googu nag
L'idéal mooy ñu mën a fexe vraiment dëkk bu mel ni Touba, yooyu war fee mën a ñàkk.
Waaw, d'accord, wàññeeku googu nag mooy résultat. Comme yow nangul nga mën a ràññeeku ne résultat am na. Le fait que wàññeeku ne rek.
Mënumaa sàkk jëf.
Waaw.
Am na ci sama taxawaay taskatu xibaar.
Nga gis ko.
Dañuy dem sur le terrain. Am na lu fi weesu. Am na li ñëw. Bu wàññeekoo tamit boo fa bëggee wax leneen. Wax dëgg fa nag mooy da ngay ñeme Yàlla.
Très bien, kon nag kon ma wax la ne kon
man li gën wax naa la ko.
Waaw, li am itam wax nga ma ko. Li am wax nga ma ko mooy gaa ndox maa ngi fa, am na lu dem. Léegi nag li dem ren te ministre bi ne moom nawet bi sunum nawet, loolu moom ay waxam moom wax dëgg Yàlla kenn du ko ci yedd.
Bii seen nawet.
Bii suñ nawet. Man moom d'accord mu woon ci waxam man nawet bi sunum nawet, ndax xam naa gaay ndax ñu ngi publier, gis naa leen ci groupe WhatsApp bi ñu ngi jël ndox mi tasaare naan, gis naa leen. Gis naa ci groupe WhatsApp bi ñuy jël ay ndox di dugal naan nawet bi seenum nawet la. Dégg nga, waaye en tout cas lu mën a xew, nawet bi suñu nawet. Ndax li tax muy sunum nawet, comme ñun jëwriñ ji assumé na moom nawet bi am nawetam, noonu nañ koy assumé parce que ñun nag moom a ànd assimilé nañ ko. Mais nag ànd ak loolu lépp it il faut nu accepter itam def na résultat. Def na résultat mooy moom fexe naa fexe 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 ba foo xam ne ndox daana fa taa, mu ne fii kat daaw bi ngeen fi dikkee mun leen fee jaar te ren man ngeen fee jaar. Am na kër yoo xam ne daaw xëy na kër màggale wuñu fee te ren fan la ñuy màggale. Loolu kay bu résultat xamuñu lu mu doon. Léegi nag résultat bi ñu def ren, suñ ci avancé d'ici le 5 ans, 6 ans ba 10 ans, fii Touba moom ndox da nga ko fi dégg mais doo ko gis. Réew yi avance. Waaw, li ma ci rafet, waaw, li ma ci tax rafet njort mooy gannaaw ba lañ ma ci waxoon daaw def nañ ko ren, lañ ma ci dig déwén sañ naa koo gëm.
Am na luñ ci defagum.
Waaw, bu ñu defoon lépp kay ñu ne kon finalisé nañ coow, finalisé nañ assainissement bi. Lañ ci waxoon daaw lii la ñuy def, am na luñ ci defagum, lañ ci defagum it am na luñ ci bëgg a defaat. Suñ avancé at mu ñu def ci lenn ci lañ ñëwoon danañ ko def, bu yàggee coow li tàbbi géej, waaw.
Ok, ñu avancé tamit ci beneen fànn, ndax waxtaan wi li ci des ci waxtu bëreetul, léegi ñu conclure. Ndox mu neex Touba. Mel na ni am na jéego yi nga xamante ni tukkee ci premier ministre, ndax ñëwoon na fi yàggul dara, ngir dëkk bi vraiment maanaam régler problème ndox Ñuy jëfandikoo.
Ah.